Ba tey mbokki téléspectateur Touba Allemagne TV, yéen a ngi ànd ak seen doom, seen xarit Soxna May Bintul Xadim. Waaye tamit ñu nekk ci bisu Kazu Rajab, def ziyaare Kazu Rajab, waaye tamit kuy ziyaare ba romb kër Serigne Serif Mbacke, nga xam ne leer la ci Serigne Fallou Mbacke mi nga xamee ne mooy borom Kazu Rajab. Ñu fas yéene jox nag Serigne Seck ndaanaan bëgg Bamba mu rotal ay kàddu ci Serigne bi, waaye mu rotal ay kàddu ci naka la Serigne bi dundale bis bi, incha Allah rabi.
Jëf Soxna May Bintul Xadim, ñu leen di ziar waa Touba Allemagne TV, di rafetlu seen teewaay fii ci kër gi. Fii ngeen ñëw nag daara Sëñ Fallou, ni nga xamante ni noonu la njabootu Sëñ Fallou gépp dundale bés bi ak mboolem jullit ak mboolem taalibe yi, noonu rek lañu ko dundale. Te loolu mooy sax ci ndigalul sëriñ bi rek. Di ñaanal nag Sëriñ Serif Mbacke mii ngeen fekk si tey, moom Cheikh Mamadou Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér, te ñu yàgg a màggal si Kazu Rajab te yàgg ko fee fekk. Di leen xamal nag bu baax ni nga xamante ni moom la ñu dundale bés bi mooy jàng nañu ci alxuraan lim bu bari boo xamante ni jàpp naa ne bu rombul 200 kaamilit jege na ko. Beneen bi ci toppit, yaakaar naa ni benn bernde yi yaatu na lool, taalibe yi indi ko fi boole ceeg li nga xamante ni sëriñ bi da koo def ci bis bi, ndax nag sëriñ bi kenn mënu ko ci bis bi. Def na ci alalam, def ci jotam, def ci yitteem, def ci léppam. Lépp loo xamante ni ab taalibe indi na ko fi itam, sëriñ bi defal na la ko ci bés bi, ndax sëriñ bi dafa amul bés bu ko gënal bés bi. Ndax ku ne xam na ni bés bi day bis boo xamante ni taarix la ci lislaam, waaye bés bi itam ku ne xam na ne taarix la ci yoonu murit, ndax salawaatul xams bi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëli woon ci Isra wal Mi'raj, ku ne xam na ni ci bés bi la woon. Cheikh Mamadou Fallou nit yaakaar naa ne miinoon nañ ko ci ay kàddoom, bu ñu doon laaj bés bi mu ganee jamono, dafay wax ni bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lay rek mën a cëpp. Kon nag bés bi day bés boo xamante ni bésub ñaan la, di bés boo xamante ni bésub barkeelu la. Kii ngeen fekk si nag mooy Serigne Serif Mbacke moom Cheikh Mamadou Fallou. Way juróom bu jigéen ñu koy wax Soxna Tuuti si la, moom Serigne Modou Makhtar, moom Serigne Mañaaw, moom Serigne Libaas, mu kër Mañaaw, mu kër Libaas, di koo xamante ni way juróom Cheikh Mamadou Fallou rek doy na sëkk ci kan mooy sa way jur, ñu ne Sëñ Fallou. Way juróom wu jigéen it doon koo xamante ni dafa askanoo ci néeg boo xamante ni xam-xam la ñu xam ak alxuraan, doonoon nag ay jàmbaar, doon noo koy nag ci nga xamante ni mooy seen maam Soxna Tuuti si la. Ñu koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye ñu leen di wax nag moom doomi kóllëre la, doomi yaaram la, doomi leer la, waaye nag doomi lislaam la. Ndax li tax doomi kóllëre la mooy Serigne Serif Fanta Madi Aydara mi nga xamante ni moom lañ ko duppe, kóllëreem ak Sëñ Fàllu day kóllëre boo xamante ni ma nga jóge ci suñu borom te di mbiri baatim, ndax moom ak Sëñ Fàllu mosuñoo tegante bët ci zaahir. Te keroog bi nga xamante Sëñ Fàllu yittewoo na 100 000, tubaab bi yoroon liggéey bi laajoon ko sëriñ bi te xamal ko ne ko délai bu gàtt bu nu ko amul liggéey bi mën naa gàllankooru. Keroog Sëñ Fàllu bi mu yónnee njaboot gi, yónni lenn ci magi taalibe yi, bi nu demee uti loolu, bi ñu ñëwee loolu jàppandeegul. Bi ñu ko waxee Sëñ Fàllu, taxul Sëñ Fàllu raf, taxul Sëñ Fàllu arrière, waaye taxul Sëñ Fàllu dellu ginnaaw, ndax daf ne leen ne borom baraag bi du seetaan liggéeyam bii di taxaw. Ñu toog ab diir, am ku ñëw ne Sëñ Fàllu laa soxla. Ñu yóbbu ko ci Sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu nuyoonteeg moom, jàmm santeeg moom, ne ko ana noo tudd? Mu ne ko diw laa tudd. Mu ne ko ana foo bawoo? Mu ne ko maa ngi bawoo dëkk bu ñuy wax Kankan fële ci Guinée. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko nitu yàlla bu ñuy wax Serigne Serif Fanta Madi Aydara moo ma yónni. Mu ne ko ana lu mu wax? Mu ne ko dafa ne nga jël lii nga defal ko jumaay Sëñ Bàmba ji, muy enveloppe. Sëñ Fallou tepp enveloppe bi muy 100 000. Mu jëlaat beneen enveloppe teg ko ci, daal ne ko enveloppe bii nee na moo ko fasanteeg yow kóllëre. Mu tepp enveloppe boobu muy 10 000. Kóllëre googu mu fasante woon ak Serigne Serif Fanta Madi Aydara ak Cheikh Mamadou Fallou tey moo indi Serigne Serif Fanta Madi Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fallou mii. Kóllëre googu nag Sëñ Serif mii Dox ko ndax wa awfu bil ahdi innal ahdi kaana mas'ula. Dem na ba Kankan, sëñ Sërif Fanta Madi Aydara moomu barabam ba sëriñ bi yeesal na ko, sëriñ bi defar na fa, yeesalaat na jumaa ja, di yóbbul hadiya ay doomu turandoom yooyu nga xamante ni nii waxoon nañ ni moom li mu bëggee woon Cheikh Mamadou Fallilou bëggee woon ko Cheikhul Khadim te mësuñoo tegante bët, da doon nitu baatin di wàllu yàlla, xamal ne Cheikhul Khadim wóor na ko ni mboolem awliyaa yi du seen morom ci zaahir ak ci baatin. Loolu nag moo taxoon muy dabu leeru Cheikhul Khadim ba ñëw di daje ak moom. Te nag suñu borom da ko cee woon kéemaan, ndax dafa ne bés dañoo toog fa ñuy daje ca gaa yi pays yàlla yi fa ñu nekk, nee ñu toog, bi ñu toogee ñëpp daa di teew. Bi ñëpp teewee mu gis ku ñëw koo xamante ni nii daa ànd ak Seydina Jibril moo ko gunge. Loolu nag am lu ko ci dab, mu yëg ci xolam daan ne lan moo tax Seydina Jibril, man ak fi ma toll ci yàlla ak fi ma toll ci jaamu yàlla, Seydina Jibril am ku muy àndal. Mu xool ki mu gis la sëñ Fallou doon wax, bu ngeen ma noppee gis doomi sëñ Bamba rek ngeen di gis, waaye bu ngeen ma noppee gis rek noppee gis sëñ Touba. Mu gis ci kanamam ne kii kat sëñ Touba la, am lu ko ni rukku ndey ne ko kii de du sëñ Touba ci ni nga ko gisee, waaye kii doomi Cheikhul Khadim ju ñuy wax Cheikh Mamadou Fallilou la. Kon nag loolu mooy woon ni la sëñ Fallou doon wax ni bu ngeen ma noppee gis noppee gis sëñ Touba, bu ngeen ma noppee gis doomi sëñ Touba rek ngeen di gis. Kon nag sëñ Fallou moom mooy sëñ Touba. Kon nag sëriñ Serif Mbacke ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni am na fu mu jaar ak sëriñ bi ci baatin. Kon looloo tax nag keroog bi nga xamante ni nii sëñ Fallou am na yitte ci loolu, moom sëriñ Serif Fanta Madi Aydara daal di yónnee ndaw loolu, daal di taxaw taxawaay boobu. Kon nag loolu moo waral kóllëre gi tey ba fii tey bu ngeen fi yàggee di ngeen fi gis njabootam ñu jógee ba Kankan ñëw am kóllëre digganteem ak sëriñ bi, am kóllëre digganteem ak taalibe yi. Sëriñ bi di leen defal ziar boo xamante ni da koy def ñaari at yu nekk fële ca Kankan. Kon nag ñi ngi leen di ñaan képp koo xamante ni nii xam nga daara ji nga ñëw fi te xam ne fii kërug barkeelu la, xam ne fii daara la, xam ne fii kenn la ci njabootu sëñ Touba gi nga xamante ni topp na li nga xamante ni moom la sëriñ bi bëggoon ci ak njabootam, muy sëriñ Serif Fanta Madi Aydara. Ku fi ñëw nag sëñ Fallou fat la, te ku sëñ Fallou fat doo fanaan biti. Ñi ngi leen di gërëm di leen ziar bu baax a baax suñu caméraman bu ñaawal bi waa Touba Allemagne TV, di gërëm sëriñ Abdou Razakh Ndiaye di kóllëre sëriñ bi, moom itam di ànd ak moom fu nekk ak mboolem mbokk taalibe yi, di ñaanal nag mboolem taalibe yi nga xamante ni indi nañ fi ay xéewal. Waaye na leen wóor ni lépp lu ngeen fi indi rek sëriñ bi defal na leen ko ci bis bi, waaye lépp lu ngeen fi indi rek sëriñ bi mi ngi koy delloowaat ci jaamu yàlla yi ak jànkatu xaside yi ak nit ñi nga xamante ni dañuy wax lu baax, ndax sëriñ bi kat yaakaar naa ne ku ko xam xam ko ci teraanga. Kon nag ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan ci teewaay bi ngeen fi teew, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.